Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Yilimaani Fuuta la ñu toogal, muy jàmbaar di borom xam-xam, muy Thierno Cheikh Sow. Ñenn ñi ne waajuram mu góor moo dàq seet ci Fuuta, ñenn ñi ne déedéet, doom ji moo dàq seet, muy Thierno Cheikh Sow mi toog, muy ilimaan di jàngalekat di borom xam-xam, di koo xamante ni kàngam la boo xamante ni daf daan toog ci Fuuta di yónnee ay misilam ci dëkk bi, te lu mu mas a wax, moo xam chef d'état, moo xam ministre yi, na ma ko waxee noonu lañ koy jëfee, ndax kilifa la goo xamante ni ku Yàlla dénk la ci mbirum baatin, rawatina mbirum xam-xam. Yilimaan Thierno Cheikh Sow Gaynde Fuuta, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa asxaabatihi wa man tabiahum wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Yaa himmata cheikh ahdiri lana fi hada almahdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafari. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di leen dalal fii ci seen kër, di leen wax bismillah.
Ah sëñ bi, ngay borom xam-xam waaye di jiitekatu juma, waaye ngay jàngalekatu alxuraan. Li nga xamante ni mooy buntu doomu aadama bokk na ci ay turu, bokk na ci ay tabiha. Ma mas laa dégg ci sa benn waxtaan nga ne tabiha nit ñi dafa wuute, te loolee am na ñoo xamante ni mën nañ laa seetal, génne loola sarax boo xamante ni daf lay lor. Nit ñi di la bàkk ci seet, nit ñi di la bàkk ci li nga xamante ni moom mooy wàllum xam soxlay doomu aadama bi. Sëñ bi, mbirum seet laa bëggoon nga xuus.
Waaw alaaji, dégg li nga wax dëgg la, ndax mbiri seet moom ñun toll nañ ci foo xam ne, comme ni ma koy waxee rek, képp koo xam ne jokkoo nga ak ñun, bëgguñu sax nga wax ñu seetal ñu, dañu lay bëgg rek nga wax ñu ne ñu gisal ñu suñ mbir, ndax man damay gis ci maqaama boobu ci laa toll, ndax nekkuma ci liggéey bi toog nii rek dégg liggéey bi rek dugg ci, déedéet. Dama juddu ci liggéey bi, yaru ci, màgg ci, xam ko. Liñ naan juddu ci géej gi, lenqali ko ci dex gi, loolu moo ma dal, Yàlla nag moo ma ko teg. Looloo tax Yàlla may ñu loolu. Jaamu Yàlla yu baax yi ñoo ko seede ci ñun, waaye dëgg-dëgg loolu may ak Yàlla rek gu Yàlla def ci ñun.
Nekk sa waajuru góor, ku dàq seet? Parce que ñenn ñi moom la ñu àndal, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni yow la ñu àndal. Kan moo dàq seet?
Waaw, ñu bëri de. Moom ci boppam sax, góor gi ci boppam, keroog bi nga xamee ne nee na ma Serigne Cheikh, ma ne ko ah, mu ne ma dëgg dëgg gërëm naa la. Am ay mbóot yoo xam ne mu def ko ci man. Dem na ba nga xamante nii waxut ma ne ma yaa ma dàq lii wala yaa ma dàq lii, waaye xam naa ne ñu bëri ku ñëw ci moom rek dina la wax demal nga gisee Thierno Serigne Cheikh, mi ngi ci biir. Loolu tamit xar baax la boo xam ne Yàlla moo ñu ko defal, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey bëgg naa ñu waxtaan ci xeeti sarax yi. Sarax nekk lu danger, waaye sarax nekk lu baax. Nit ki dana jug di yootu dara, saraxe loo xamante ni waru ko woon a saraxe, mbiram dëpp. Nit ki dana jug di uti dara, yëfee dëgër, mu saraxe lu ndaw, mbiram daal di tijjeeku. Sëñ bi, yan xeeti sarax ñoo gën a baax ci doomu aadama bi?
Waaw, sarax moom, li Alxuraan wax as-sadaqa tutlul ayni wal balaa, dafay dindi sax li nga xam ne mooy ay bët ak ay balaa yoo xam ne dafa war a dal ci doomu aadama. Sarax rek mooy li nga xam ne mën na doomu aadama bi war a noppalu, génn àddina 2020 dem ba 2025. Loolu sarax rek moo ko mën, ndax sarax dafay guddal sax fan. Sarax rek moo mën loolu. Waaye nit dana la saraxloo, sarax loolu loo xam ne méngoowut ak sarawaan, tëj sa wërsëg wala tëj sa biddiw. Sarax yu méngoowut dafay def loolu. Ñun nag, képp koo xamante ni seetal nañ la, danañ la gisal say sarax, gisal la sa biddiw, gisal la sa tabi'a, xam ci lan lañ lay teg. Alaaji dégg.
Sangat gi ñuy faral di dégg ñu naan Gaynde Fuuta daf koy joxe, te sangat ga nekkul loo xamante ni ci sa wajuru góor la jógee, mais ci sa maam la jógee, Yàlla di ko rogalaat ba mu yegg ci yow, nga téye ko en main. Mu nekk sangat goo xamante ni nit ñi, surtout waa Dakar yi, dañ daan jógee ku masaan orelu Fuuta bi, moo xam orel bi jëm Podor, orel bi jëm Wuro Sogi, ñu bëree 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 bëri dañ ci daan faral di yóbbante naan jaaral kër Gaynde Fuuta nga àndal ñu li nga xamante ni moom mooy biteel bi. Loolu tamit bëggoon nañ nga dugg ci andi ci leeral.
Waaw alaaji dégg, biteel boobu moom la ñuy wax jimboori.
Jimboori la tudd.
Jimboori lañ koy wax. Biteel boobu, képp koo xamante ne nii suufe nga, boo ko sangoo kawe. Biteel boobu, képp koo xamante ne nii góorgóorlu nga ba laal ko, ku amul wërsëg nag du ko laal. Ndax képp ku ko tiim di ko nar a laal rek, xamal ne am nga wërsëg.
Jimboori.
Jimboori moomu, parce que càngat la goo xamante nii ñu koy uti, sunguf lay doon, sunguf soo xam ne ñi koy uti kenn du ci xam góor, te ay xale yu ndaw la ñuy doon. Ki koy liggéey tamit, muy ñun ñi nga xam ne dañ koy liggéey, mooy Yàlla waruñu.
Cangat googu boo koy sangu ci kaw bank ngay taxaw. Waaye boo ko sangooyee, fan yi nga xam ne moom la cangat gi war a am ba mat ko, li nga xamante nii moom ngay yóotu, yow da ñuy oo automatiquement ne ñu loolu Yàlla def na jot nañ ci. Waaw, cangat googu loolu mooy problème am. Problème am mooy dafa gaaw. Képp koo xam ne yaa ngi koy sangoo, ah, kanaa ku bëggut a jot say aajo, waaye képp ku am ay aajo bëgg mu faju, wala nga am fooy xéeg bëgg mu të, wala xéegaay bi të, wala ngay yóotu dara mu të, cangat googu ñuy wax jimboori, bés boo ko laalee ci ngay xam ne dëgg-dëgg sëriñ am na, waaye ñii sëriñtu tamit am na, te ñun sëriñtuwuñ.
Thierno Cheikh Sow, ñu bëri nee nañ tamit Yàlla daf la tàggatal ci li nga xamante ni moom mooy mbirum faj rab, tàggale nit ki ak rab ba lépp loo xamante ni moo ko doon gàllankoor mu jóge ci moom. Sëñ bi, rab laa bëggoon nga toj ci, waaye duggaale ci li nga xamante ni mooy mbirum cat, parce que cat tamit sonal na nit ñi.
Waaw, Alaaji dégg mbiri rab moom, Yàlla def na képp koo xamante ne nii sonal na la wala mu gane si la, ci jigéen ñi nag lay gën a nekk, ndax rab lim gën a bëgg mooy deret. Ñaare nga gis reegal, wala nga nekk ci yoo xamante nii ku sobe, wala nga xam ne am na loo xam ne ngelaw yi bon yi nii di dugg ci nit ñi. Ngelaw yi nag dafa bëri ay façon. Am na ñu bëri ñoo xam ne danañuy toog di jàmbat bopp yi métti, ndigg yu métti, tànk yu métti. Dinay doon feebar, waaye li ci ëpp dinay doon rab, parce que rab dafay dugg nit. Te dugg nit dugg bu gaaw lay doon. Dafa am waxtu yoo xam ne pour rab dugg ci nit, wala boo dooyee borom bopp, rab mën na laa bañ a sonal toujours, waaye pour rab dugg nit loolu gaaw la. Te rab moom ñun wax dañ cee xeex ak ñoom ba nga xamante ni ñun dañ cee am tegtal yu wér yoo xam ne dañ koy rey, dañ koy éliminer. Loolu nag secret pël la, duwut loo xam ne dañ koy wax, ndax loo xamante ni ñun gis nañ lépp loo xamante ni teg nañ ko ci taabal ji rek, dañuy gis muy wër. Te léeg-léeg nga jël loo xam ne secret jàmbur la, utiliser ko, jox ko doomu aadama, lor ko, parce que amoo ci ndigal. Loolu mooy waral toujours nit di la wax naan la sëriñ nangam defal na ma nangam gisuma, sëriñ nangam defal na ma nangam gisuma. Waaye ñun dañoo doon ñoo xam ne ñun li ñuy def dañ ko xam, waaye li ñuy def amuñ beneen métier lu dul lii. Li ñuy def nii luñ donn la. Ku ñëw fekk sa baay doon ko, sa waajur bu jigéen doon ko, soo ko doonee kon duñ la ko laaj. Looloo waral ñun secret yu bëri, lépp luñ ciy liggéeyal doomu aadama rek lu wér lay doon, incha allahu rabbi.
Cat.
Mbiram cat moom, am na lenn lu ñuy wax reen boo xam ne ci roon armeel lay nekk, maanaam boo gasee fi ñuy gas pour denc néew, foofu lay nekk. Reen bi ñu ngi koy wax laal duul. Laal duul. Reen boobu képp koo xam ne liggéeyal nañ la ci liñ lay liggéeyal, cat du la mënal dara. Te képp koo xam ne laal na la, da nga ko tiim ci lali hôpital wala nga tiim ko ci ay musiba. Moo tax ñu tuddee ko laal duul. Reen boobu laal duul la tudd. Sëriñ si ko xam bëriwut de. Laal duul, sëriñ si ko xam bëriwut. Loolu nag dañ ci liggéey bu am solo ak socc boo xamante ne ni képp kuñ ko liggéeyal, boo waree wax ak nit pour mu war laa defal dara, wala nga war a wax ak nit pour mu dégg la mu të, socc boobu boo ci demee yii ko tuuti, wax ak ki ngay wax ak, lim lay wax, waxuma la 3 fan wala 2 de, ci bés bi la la koy jox. Ci bés bi la lay defal li nga bëgg.
Loolu baa du nopp?
Loolu du nopp. Nopp moom ñi ngi koy defal jigéen ñi. Jigéen ñi ñi ngi leen di defal nopp, ñi ngi ciy liggéeyal jigéen ñi ñu bëri. Waa Ndakaaru xam nañ ci dara. Dañ doon nekk Fuuta sax, ñi di ñu fa jëlee lu bëri, moo tax mujj gi ñu toog Ndakaaru far. Am na secret boo xam ne buñ la ko defalee ba nga raxasee ko sa kanam, ànd ak sa borom kër, waxuma la 2 fan de, ci bés bi fekkee daf laa tooñoon dina la tuubal, fekkee dafa am loo ko doon laaj mu të, ci bés bi dana ko def. Loolu mooy li nga xam ne secret bu wér, du xaar ay fan wala ay weer de. Secret bu wér, ci bés bi wala ci ëllëg si boo ko utiliser, boo xëyee gis. Gàllaaj gi moo gaaw. Li ñuy wax naan booy liggéey dara, xam ko, donn ko ba pare, boole ci sell ak sellal, képp koo liggéeyal du taxawaalu. Sëriñ si sëriñtu rek ñooy liggéey muy am ay weer ak ay semaine, waaye sëriñ dëgg bu la liggéeyalee da ngay gaaw ñëwaat. Te ñun Yàlla barkeel nañu loolu. Képp kuñ liggéeyal ñëwaat nga ne ñu wax dëgg Yàlla li ñu defal gis nañ ko. Ba ci démb démb rek, ki nga xam ne ñu ngi ko doon ñaanal ci kaso gi, génnee bu gaaw lañ ko génnee, ndax ñi ngi am ndombo goo xam ne ku ko takk doo fanaan kaso. Lekk goo xamante nii ku ko lekk du reesee ci kaso gi. Loolu Yàlla moo ñu ko defal, xar baax la bu ñu Yàlla defal. Duut suñ mbaax wala suñ juddo wala suñ dara, waaye Yàlla mooy jël mbir jagleel ko doomu aadama. Loolu Yàlla jagleel nañ ko, ñu ngi ci sant Yàlla.
Pen bi metti metti.
Ak lu mu métti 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 métti, bu ñëwee ci ñun, jaar fi mu war a jaar. Man na comme li may wax rek, du ma laaj kenn fayeeku wala dara. Man li ma lay laaj rek mooy sarax yi nga xam ne moo war a nekk ci mbir mi, war cee dox. Ndax man samay mbir du ma ci dugg te duggaluma ci sarax. Ndax sarax dama koo fonk. Parce que li tax ma fonk mooy dama koo xam. Waaye teguma benn doomu aadama loo xamante ni mënu ko. Ndax Yàlla ci boppam wax na: laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. Yàlla tegut benn bakkan lu mënul, rawatina ñun doomu aadama yi, duñ te kenn lu mënul.
Gis nañ ministre de l'Intérieur ngeen am benn photo bu ngeen ànd, photo bi fan la?
Waaw, photo bi ñun ak ministre de l'Intérieur boobu, Alaaji dégg, ñi ngi ko defee ci biir bureau nga xam ne dëgg-dëgg jëflante nañ, mu naw jëflante gi, xam ñu, ràññee ñu. Te nit boo ko defalee teraanga, bu ko ràññee war na laa mën a woo recevoir la. Looloo mu waraloon mu recevoir ñu, wax ñu ay kàddu cant ak ay kàddu ngërëm. Ñun comme li ma la wax rek, ñun ñi ngi toog ak ku ne ci Dakar, waruñ benn ministre. Ñoom ñoo ñuy wër, ndax ñun li ñuy def dafa wér. Waruñ kenn, duñ sëriñ boo xam ne dañuy toog di ut ay nit ñoo xamante ne nii dañuy am valeur wala dañuy am daraja. Ñoom ñoo ñu soxla. Ñoom ñoo ñuy ut. Te képp koo xam ne ut nga ñu rek, gis nga li nga xam ne moom nga doon ut. Ñun duñ sëriñu como. Ay dégg, weesu naa foofu. Weesu naa foofu.
Alhamdulilah. Sëñ bi, tey dinaa dugg ak yow ci li xew ci jamono ji. Na nga ko gisee? Wàllum viol bokk na ci li nga xamante ni li muy taal ab dëkk bëri na. Fowum taat Sénégal, heure bu tàkkee rek bokk na ci li ko taal. Yi tamit ay mbir yu garaaw la yoo xamante ni diggante góor ak jigéen.
Ah, Alaaji dégg, dañoo war a jaar fi ñu war a jaar di. Fi ñu war a jaar la ñu war a jaar. Mooy li nga xamante ni ñi nga xam ne dañuy jur ay doom, dañoo war di ñëw di tëj seen xawraay doom yi. Ndax ñun dañuy liggéey liggéey boo xam ne dañuy tëj xawra ba nga xamante ni feek soxla woo mu ubbeeku du ubbeeku. Su amut borom kër du ubbeeku. Ñi am ay soxna te óoluwuñ leen sax fii ci Dakar, dañ leen di liggéeyal loolu loo xamante ni ku leen tiim du dox mukk. Te li ma lay wax nii, weddi gis bokk ci. Werante xuuxaa tekki tubéy di, alaaj dégg.
Kenn du mooy sa jabar.
Kenn du mooy sa jabar. Loolu luñ lay liggéeyal la, nga def ko, raxasee ko sa xawra, dem ànd ak moom. Ku ko tiim danga ko fekkee. Te doo ko fekkee mu ko em ci rek, fekk joxoo ko ndigal du jug. Parce que dafay ànd ak gàllankoor. Bu ko tiimee rek ànd ak gàllankoor. Alaaj dégg, pom taat bi li tax mu bëri mooy li ma la wax nii, dañoo jaar fi ñu war a jaar. Dañ koy tëj. Liñ lay liggéeyal, bu dee jigéen la, ci kànnaar lañ koy def. Da ngay indaale kànnaar gi, ñu def ko ci, tëj ko, jox la nga dem. Képp ku ko tiim, bu la neexee sax nga essayé, ku ko tiim moom, bu soobee Yàlla, fekk ubbi woo dootu baax. Ba fekk ubbi woo kànnaar gi, mbiram yi dootu dox.
Am na jigéen ñoo xamante ni seen problème mooy seen i jëkkër da leen di tiim, waaye ñoom jigéen ñi duñu bëgg. Ndax am na góor ñoo xamante ni duñu def ci jigéen une minute. Am na ñoo xamante ni mën nañu faa def 2 heures, waaye yëf yi day la pax. Sëñ bi, secret kattan, secret ngóor.
Waaw, bu dee ci wàllu jigéen, loolu dafa am loo xamante ne nii li ñuy wax naan lépp loo xam ne Yàlla moo ko bind ci kaw suuf rek, li nga xam ne mooy garabam mooy li nga xam ne moo nekkaat ci kaw suuf. Maanaam nit nit ay garabam. Bu dee ci wàllu jigéen, jigéen joo xamante ne li ñuy wax da ngaa soof. Li ñuy wax da ngaa soof, léeg-léeg nga dégg nit mooy la da ngaa soof. Am na loo xam ne lu ñuy bind la, jox ko mu naan, comme kiis lay doon. Comme ni ñuy defalee ñi ñàkk xel ñi kiis ñuy am xel. Kiis boobu lañ lay defalal, kiis googu cafka la tudd, da ngay am cafka yow jigéen ji. Waaye bu dee góor goo xam ne da ngaa tële, Alaaji dégg, gis nga lii. Lii maa ngi ko tuddee keñ-keñ, maanaam yëf yi dafay mel noo xam ne mara détail. Te xam nga nit ñi dañ lay wax naan la boo yéegee doo wàcc, wala boo yéegee da ngay wàcc, wala nangam ak nangam. Kii ku ko laal sa jabar ne la man du ma mësin. Du ma mësin la lay wax. Ndax dëgër gi muy dëgër ak cawarte gi ngay ànd ak. Loolu Yàlla def, dañ koy liggéey rek ngir jaamu ci Yàlla. Ndax ñi feebar bari na lool. Looloo waral ñu koy liggéey di ci jaamu Yàlla. Waaye képp kuñ ko liggéeyal, boo eggee moom nag ñu woo téléphone, xamal nañu dëgg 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 sonal naa soxna si bu baax a baax a baax. Macha Allah.
Lu am solo la, mbir mu yéeme la. Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum xëccoo. Bu ñu nee xëccoo bokk na ci nguur, bu ñu nee xëccoo bokk na ci xëccoo place, bu ñu nee xëccoo bokk na ci xëccoo li nga xamante ni moom mooy ay dossier, ba ci sax nga dugal ay papier, mbir ma dëgër, rawatina ñu nekk bitim réew.
Waaw, alhamdulilah, xëccoo moom, comme liñ ciy wax rek, bu yàggut actualité mi xew ci réew mi amoon na ci, mooy bi ñuy ubbi li nga xam ne mooy suñ stade national bii. Xëccoo yi bëri woon na ci lool ci woykat yi.
Waaye ci biir loolu, daf ci am loo xam ne boo ko jàngatee rek xam ne du mbiram neen.
Loolu lan la?
Mooy ci biir loolu yaa ngi dégg ñuy wax ci ki nga xam ne mooy gone gi nga xam ne mooy gone gi sekk. Te gone googu noonu doon gone gu am ñaan, doon gone gu am biddiw. Ñu taxaw ci gannaawam nag démb tey soog a ñëw. Te duñ jug ci gannaawam mukk. Moo tax fan yi passé maa ngi dégg sëriñ si koy wax, di ko attaqué, di wax ci moom ay wax. Ñi demee ni Moustapha Dramé yàlla kese xaw ma.
Da lay tëj de, sëñ bi.
Damaa bëgg laa wax nga wax ko ne ko na teey te réglé te dal te déglu ma moom Moustapha Dramé. Te xam ne maa ko ëpp baatin.
Da lay tëj de.
Te xam ne bëgguma kuy laal Wally Seck, ndax dafa nekk ci sama gannaaw te man jikkoy seetu laa amee. Ku taxaw ci sama kanam gis ma, boo buusee doo ma gis, waaye boo ma dóoree it ma dagg la. Jikkoy seetu laa amee.
Sëñ bi da lay tëj de.
Damaa bëgg moom Moustapha Dramé moomu laa wax mu réglé te moytu te xam ne man duma sëriñ boo xamante ne nii damay taxawaalu nii di wax ay wax wala di lekk ay sarax. Man duma sëriñ bi lekk sarax, man damay ñaan yàlla. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko.
Sëñ bi baax xam nga ne diffamation nga def de.
Man li may def ragaluma ko, ndax man sëriñ bu mu mës a tegu rek duma naa la.
Lan ngay tàggatoo ak?
Parce que damaa jubóog sama borom, tudd tudd borom bi, ñaan ko ba tur wi uy si ma, ma xam ci li ma nekk lan la. Looloo waral ma lay wax ne la man képp koo xamante ni yaa ngi ci sama gannaaw, bëgguma ku lay laal te kenn du la laal, te ku la laal ma duma ko. Ak sëriñ bu mu mën a yaakaar bu la laalee ma duma ko.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
May Tàggatoo tey wax askan bi nga xam ne ñoo may suivre ci MPROD TV, ma di leen di wax ne leen sonn ngeen lool, jafe-jafe yi bëri na lool, soxla yi bëri na lool, te xaajo yi të faju. Li waral loolu yëpp mooy sell dafa manqué. Ñaankati yàlla bu sell nga xam ne du dundee sarax, boo ko joxee sarax daf koy utiliser ci li war. Loolu képp koo xamante ni yaa ngi ci ki ngay ñaanal dana ci teg bëtam digg bëccëg ndar kàmb. May wax sëriñ si ne leen ñi ci biti di leen yónnee xalal, dañuy sonn ci xalal yi ñu leen di yónnee te dañoo am ay njaboot. Nañ ragal yàlla, xulil xaq walaw kaana murrat. Nañ ragal yàlla bu baax a baax ci li ñuy lekk, ndax am na loo xamante ne nii duut xaalis si ñaan yàlla waaye riba lay doon. Ñu ngi koy moytuloo ñaankati yàlla yépp. Képp koo xam ne da ngaa dëng, ñi ngi ñaan yàlla, yàlla jubal la. Képp koo xam ne jub nga it, ñi ngi ñaan yàlla saxal la ci. Ñi nga xam ne ñi ngi ñaan lu yàlla it, yàlla di leen wan toujours seen xaajo yi di faju ci suñ buntu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ma zalika alallahi bi aziz.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëriñ bi waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni waxtaanu ngëneel la jëmee ko ci askanu suñu gaal. Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta la ñu dalaloon, doon seq ak moom waxtaan. Gis ngeen ni waxtaan wi demee. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.